Candidat. Waaye Yàlla ay mbiram. Tey rapport bi ñu doon nëbb ma nga sama kaw table.
Naby Vision.
Ma nga sama kaw table. Rapport ba ma nga sama kaw table. Moo tax Yàlla rek a mën. Te nag dinañ ko jox justice mu def ci li mu ci war a def. Ndax seen fen boobu ñu doon fen.
Ousmane Sonko ne Yàlla rek mën. Rapport bi nga xamante ni gars yi doon nañu wax ni carrément amut, et cetera et cetera, rapport nangam nangam épinglé wul diw, épinglé na diw, rapport baa ngi ci kaw taabulam. Nee na dina ko jox justice mu daal di def liggéeyam. Waaye dafa am ñun askan wi loo xam ne dañ koy ñaan Ousmane Sonko, mooy rapport bi mu yor ci kaw taabulam, dañu ko publier. Bu fekkee dañ ko classifier top secret, nañ ko déclassifier. Comme ça ñu daal di ñu koy jox, ñu daal di xool naka la ñu mën a xoolee, gis lan moo nekk ci rapport bi balaa justice di ci am yoon. Di wax leneen, Ousmane Sonko, lan nga wax ci presse bi?
Droit bu dee am nañu fit, la ñu bindoon nañ ko bindaat.
Ousmane Sonko menacé waa presse bi ne leen bu dee am ngeen fit rek, bindaat leen li ngeen xamante ni moom ngeen bindoon. Ay, mu nekk lu yéeme nag. Wax dëgg Yàlla, li nga xamante ni mooy rôle dëgg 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 presse, moom mooy informer juste et vrai. Benn affaire boo mënti jël mu nekk fausse information, nga publier ko ci sa journal ba nit liir ko daal di koy jàllale, faute bi yow la, yow mi nga xamante ni yow la ñu autorisé ngay bind, di informer, di publier. Di ko journalistes yi nekk Sénégal, yàgg naa wax ni dafa am ay journalistes yoo xamante ni c'est des journalistes du gouvernement, am ay journalistes yoo xamante ni c'est des journalistes de l'opposition. Lii moo fa yàgg am, te ku ci nekk nag ci création nga nekk boobu ba tey, te ku ci nekk nag su koy mënti wax ci keneen ki lu ñaaw rek lay doon, dara du rafet. Te lii moo yàgg am te moo continuer di am ci biir jamono aussi. Di ko ñuy wax ni carrément jarul woon menace, mais wax ne carrément application stricte du code de la presse ak application stricte des interdictions liées à la presse, et cetera et cetera, mooy li am. Ça suffisait largement pour wax ji. Mais boo leen amee Bindaat leen li ngeen bindoon, affront total la loo xamante ni carrément wax ko nit, voilà, ci ay limite, ci limité nit ki, wax ko ni ko carrément dëgg-dëgg lii mooy li nga xamante ni moom nga war a def, et cetera et cetera, lu dagan la.
Naby Vision.
Mais en tant que premier ministre bi wax du woon waxu Sonko. Waaye dafa am leneen loo xamante ni Sonko waxaat na ko, nga ni impôt yi nu mu demee.
Yow ñu jox la nga dem say employés yi liggéey sa si yow, nga leen di fay seen salaire, daal ciy dagg ne leen lii impôt dama ko war a yóbbu ci keesu état, ba pare damm impôt bi sa poche lekk ko. Loolu détournement deniers publics la.
Lii Ousmane Sonko dëgg pire la wax, parce que tamit nag wax dëgg Yàlla, munoo di liggéeyloo nit di ko dagg ay impôt, di ko dagg à la source lay doon wala mu doon lu mu munti doon, cotisation, et cetera et cetera. Te li nga xamante ni moom nga daggee affaire bi, motif bi nga xamante ni moom nga ko daggee, yóbbu woo ko foofu. Buñ la nee détournement de deniers publics, c'est vrai, parce que tey boo jëlee état bi ne la carrément yow ci jamono bi ngay fay salaire u askan wi wala ci jamono bi ngay fay salaire ki nga xam ne moom nga employé, état daf lay jox nga nekk agent impôt di recouvrer ay impôt. Boo ko jëlee ba pare nag, da nga Fi nga xamante ni mooy trésor public.
Naby Vision.
Yow nga jël loolu ba pare, maanaam tey ki nga xamante ni mooy liggéey ak yow fay na li mu waroon a fay. Yow patron bi nga war a dajale ba mu mat weer bi dee, nga dem yóbbu ko fay, wala échéance bi ñu la joxoon jot nga war ko fay, fayuloo ko. Wax dëgg Yàlla, dañ la war a topp nga fay. Moo tax médias yi génn yëpp naan amuñu luñ fayee impôt, nangam nangam, et cetera et cetera. Nañu fexe ba suñu impôt nañ ñu ko fay, parce que nag loo amel dëkk bi fay ko nit ñi, parce que kenn du ñëw ci sa télé jàllale spot publicitaire am ba pare te du la fay. Loolu amul ci Sénégal bi, wala boo gis ma ko. Ñuy wax ne daal li nga xamante ni moom la ñu dajale nii, moom mooy li nga xamante ni Ousmane Sonko wax na ko. Moo am leneen nag boo xamante ni mooy dernière partie bi nga xam ne man relevé naa ko, mu nekk lu am solo, mooy ci wàññum dund bi. Ousmane Sonko dafa ni mënoo yor réew 12 ans, yàqati ko ba mu yàqeet yàqeet yàqeet, nga daal di ñëw jox ñu ñu bëgg a defar, et cetera. Nee na dem na sax ba ni réew kenn mënu ko defar sax ci benn mandat. Annoncé na Sénégal yi ni il nous faut un deuxième mandat pour mën a defar réew mi totalement. Waaye ci liggéey bi
Naby Vision.
Di jéem a indi les prémices du changement ak du développement. Lii la wax. May wax ni dafa am loo xamante ni il faut gars yi xam ko.
Dëkk bu dul bor, bu dul leb amul. États-Unis moom mooy presque première puissance mondiale bu ñuy wax, moom la ñuy tudd, mais États-Unis ci ñi gën a gën a gën a ëpp li ñuy leb ci la bokk. Sauf que nag peut-être ay taux d'intérêt du élevé comme ni yenn pays yi di élevé. Loolu aussi mën na nekk, mais di wax ne daal leb dafa bokk ci état, parce que tey gis nga Macky Sall ba muy voté ni dafa am déficitaire, son budget était déficitaire et cetera, ba mu jaral ko muy dem di leb. Noonu la président Abdoulaye Wade fekkee woon ay bor, mu xam ne dafay déficitaire, mu leb. Voilà, mu nekk benn cercle vicieux boo xamante ni ku nekk dina si dugg. Tey ñi ngi ko doon ŋàññ bañ nekkee ci opposition bi, tey ñi ngi ci nguur gi, xam nañ ne réalité d'état mooy carrément dëgg-dëgg lii nii buñ ko def.
Naby Vision.
Daal di koy def. Ousmane Sonko waxaat ni boo fekkee ne dañoo war a wàññi dund bi, dañuy jël ay impôts yoo xamante ni état bi waroon na ko jël pour répondre à d'autres besoins, daal di koy def ci loolu pour wàññi dund bi. Loolu nag moom boo ko déggee mooy bu ñu wàññee dund bi ci biir jamono, dina am yenn affaire yoo xamante ni dinañ ko manqué, duñ ko mën a def. Choix lay doon: wàññi dund bi, raté yële, wala jiima régler yële nga xamante ne day nekk à long terme, bàyyi dund bi mu continuer cher. Lii nag moom may wax lu leen si xalaat yéen. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mais opposition du Sénégal, da ngeen dul génn, mais génn leen. Presse bi mu ngi xataraayu rek pour yéen, ñu ngi def lu ñu mën pour yéen, pour que au moins benn semblant d'équilibre xaw a am, ndax ñun dañoo am opposition bu bees bu génn Sénégal, mooy opposition médiatique, opposition presse. Maanaam tey jii gisu leen kenn ci ñi demoon élection ñuy ci plateau yi ñu opposé wu bokk. Li tax ñu naan opposition ci politique, ay Ay soi-disant journaliste, ay soi-disant chroniqueur rek ngeen nekk di gis ñuy xataraayu.
Naby Vision.
Da nga leen di seetaan sax di leen mujjee yërëm, parce que t'as envie de les sauver, t'as l'impression que léegi ñu woo ambulance mu jël si leen. Donc opposition au Sénégal, s'il vous plaît, génn leen, ngeen jël seen place, ngeen toog ci, parce que bu boobaa ñi nga xam ne ñooy xataraayu à votre place dinañu dellu peut-être def seen vrai liggéey, je sais pas. Dañoo dem élection, am na koo xam ne dafa ñëw deuxième am 35%, am ko ñëw troisième am 2,58, am ko ñëw quatrième am 1 virgule nangam, ñi ci des am 0,0 virgule. Mais génn leen, su ngeen génnee au moins débat bi dina xaw a yéeg tuuti peut-être. Je me dis au moins xëy na yéen di ngeen ñëw proposer leneen ci débat yi, xam nga. Mais nii continuité la en fait, te loolu leen doon xeex, maanaam ci wàllum politique ak débat yi ñuy def yi amul xam-xam. Bu ñu demee ba ay journalistes ñooy opposé wu, ñooy xataraayu, mais ay yëfu bas de gamme quoi. Donc jël leen seen place, ngeen toog ci comme il faut, su ko defee ñu mën a débattre ak yéen. Mais ñun ñooy dem di débattre ak ay journalistes yuy jël seen place, te loolu sax du débat parce que xastante la. Donc dama leen ko ñaan rek, s'il vous plaît, opposition du Sénégal, génn leen, ngeen toog seen, ngeen jël seen place, ngeen toog ko. Su ko defee mercenaires yi mën a dem dallu ji tuuti. Ah, s'il vous plaît, waay, jàpp leen si ah.
Monsieur deuxième tour ma ngay xataraayu buksu. Xam nga yow sa problème moom mooy li la Clédor Sène waxoon: tu as raté le train de l'histoire. Loolu mooy sa problème, dangaa raté yow ba nit ñi bind histoire, dangaa toog bindu di xaar deuxième tour. Moo tax instant yi nag boo waxee du saf sénégalais yi, parce que ba sénégalais yi dee tànn, tànnoo yow, tànnoonu. Kon yow amoo dara looy wax wala lu nit ñi di la tontu. Tey jii tam nit da ngay jéem a am personnalité, nga doon gentleman comme ni nga ko doon waxee, politique affaire de gentleman la.
Naby Vision.
Tey jii Seydina Ousmane du seen moroom ci dara, surtout yow. Wax dëgg fa Yàlla, say propos xam naa du ko gis sax, mais comme gaa yaa ngi fi, xam naan gaa yi dinañ la yemale sa place, wax la sa bopp. Yow sa problème mooy ba léegi li nga daan wax naan temps booy saaku ngooñ lu mu doon jar, ba léegi dama yaakaar ne xamagoo saaku ngooñ lu mu doon jar, moo tax ngay dugg ci yenn débat yi.
Victoire Sénégal bi tey, ñu baree bari contre Mauritanie duñ ko savouré ndax conférence wu premier ministre bi, leaderu parti Pastef Ousmane Sonko. Quelle conférence!
Naby
La ilaha illallah! Hey, quel homme, quel homme! Ousmane Sonko mii nag du nit. Sonko lim yulli si xam-xam tey jii, li mu wax, opposition bu bees bi non dalu leen si, mënu leen koo opposé, mënu leen opposé gouvernement bi, mënu leen ko. Ñii dañoo am ay argument, Xoolal vision Sénégal 2050. Ñi fi ñu xool sori na. Sénégal 2050, quel homme! Ousmane Sonko bokk na ci discours am bi: ku nu fal mënoo, dañ lay wàcce, ku nu fal nga jël kaso nga jëm. Ndaw ñi nañ takku protéger gouvernement bi, ànd ak ñoom ñu soppi Sénégal. Ñii ñoo mën a soppi Sénégal te amuñu droit échec. Bu nu échecgee, ñun ndaw ñëpp échec nañ. Waaye quel homme! Ousmane Sonko du nit, waay du nit. Li mu wax ci conférence bi, waaye quel homme! Lundi le 10 juin 2024, tey jii la. Xam ngeen ne tey foog coow li bari, journaux yi à la ini débat yi foog coow li bari, ndax discours dem bi day def effet. Discours bi nag dem, leçon bi ñu si mën a jëlee mooy bët li si ñuul ak li si weex kenn mënu koo séparer. Xam ngeen loolu, loo bëgg séparer séparer bët, li si ñuul ak li si weex mënoo koo séparer. Loolu mooy lan? Sonkoy Jumaay, Jumaay mooy Sonko. Li si ñuul mooy Jumaay, li si weex mooy Sonko. Na nga ko bàyyi noonu rek, doxal aca liggéey réew mi, réew mi jubbanti. Actualité tey yaakaar naa du bari. Aca opposition bi aussi jox na leen occasion ni leen mën ngeen a opposé fii, kenn du leen fi xatal, kenn du leen bund xatal, kenn du leen néewal doole. Mën ngeen a opposé mais avec des arguments. Ku amul argument toogal te bul sos, sos baaxul.
Ousmane Sonko de dama koy sant di ko gërëm quoi, di ko ñaanal gudd fan ak wér.
Naby Vision.
Parce que man dafa am lu ñu ma gëmloo woon quoi. Sénégal fii, Sénégal ay sëriñ bu ñu nekkul sa ginnaaw yow doo ma safal. Man loolu lañ ma gëmloo woon. Fii Sénégal dañ ma gëmloo woon tubaab bi buñ la falul yow doo mas a nekk président. Man loolu lañ ma gëmloo woon. Dañ ma gëmloo woon Sénégal dafa am ay homme d'affaires yu am xaalis, ñooñu buñ la warul financé la yow doo mas a nekk président. Man loolu lañ ma gëmloo woon. Ñun président yi ñu am fii yëpp tubaab yi ñoo leen faloon, andi leen forcé ñu. Ñun ñoo ngi doog a am suñu président boo xamante ne ñun ñoo ko tànnal suñu bopp. Ousmane Sonko dafa ñëw dagg buum jaam boobu. Gis nga gars yi bu ñu nekkoon di nelaw, moom dafa nekkoon ci otoom. Gars yi ñëw toj pare-brise oto bi, dugg ci vie privée am, amul luñ ko deful fii, mu taxaw dëggal boppam, jëlee fi nguur gi. Moo tax saa waay kii ku jara ñaanal la. Man de loolu laa dama koy ñaanal gudd fan ak wér rek, Yàlla musal ñu ci naafeqe yi, seytaane yi, Ousmane Sonko ak Jomaay. Ñoom seen bit bi yëpp loolu la. Waaye Ousmane Sonko bu bàyyoon Jomaay, Jomaay c'est un bon président. Saa waay Ousmane Sonko ku am xel sax boo ko gisoon démb nga xam ne moom démul sax démb en tant que premier ministre, dafa nekk foofu en tant que président parti, yóbbaalewul dara état. Ay garde corps am ancien yi ko doon wër sax ñoo ànd ak moom démb. C'est daal loolu mooy dëgg. Sénégal yi fii nee naa leen tàppale jeex na ci réew mi.
Naby Vision.
Peace and love.